Ñu ngi leen di siyaare bu baax te di leen ndokkeel, di nuyu seen i téléspectateur ak ñi leen di suivre, di nuyu waa àdduna bi yëpp, di leen nuyu yéen personnellement ci turu Sëñ Rijaal Seck Gëm Bamba mi xalifa maam Cheikh Ridial ak ëttu Cheikh Ridial bi ngeen fekk si yëpp. Nga fas yéene waxtaan nag ci wàllu lu jëm ci ndog yi nga xam ne dañ koy togg, muy ñam wu sell woo xam ne dañ koy jëlee ci ëttu maam Cheikh Ridial di ko yóbbu ci kër Serigne Touba. Waaw, kon nag loolu ci laaj rek ci kàttanu Yàlla, incha Allah nañ ci.
Tey di bés bu njëkk bi, nan ngeen ko dundee ak tamit commencement bi yooyu?
Xanaa dund lu namoon lool rek, ndax xam nga ndi Serigne Touba dañ koo bëgg bëgg goo xam ne moom lu jëm ci moom lu nekk dañ koy namm, donte le koor at ba at la, waaye suñuy tàggale ko moom dañuy ñeewantu, comme buñ ci dugg dañuy sawar, ndax dañuy wóor ne liggéeyal Serigne Touba kese moo ci nekk, dañuy wóor ne jaamu Yàlla kese moo ci nekk, dañuy wóor ne maanaam ay bonus yu Yàlla may jullit ñi kese ñoo ci nekk. Loolu moo tax nag te togg ñam joxe wax na ne moo gën ci xeeti jaamu Yàlla yi. Kon nag bu nu ko Yàlla cëralee, Serigne Touba séddeewaat na ko, séddee ko sunu maam, ñu koy doonante ba fi mu ne bis bi saa yu ñëwee rek, maanaam fu njaboot nekk sa deret day yëngu, maanaam deret moo la yëngal daal, waaw.
Ndax mën nañu dellusiwaatal tey ci togg geeg ak lim beeg yooyu daal, xayma ci ak xayma?
Waa, lim bi nag du neex a jàpp, ndax ay gëléem a ngi ci, ay nag a ngi ci, ay xar a ngi ci, ay bëy a ngi ci, ay ginaar a ngi ci, lépp lu am ruu rek ñun yéemu ko rek yóbbu ko kër sëñ ba. Waaw, maanaam mënu ma ne personnellement nangami gileem lañuy rey wala nangami nag wala nangami ginaar, loolu wax dëgg Yàlla jàpp ko na xaw a jafe. Ñun daal leen koy defe mooy mbooloo mi am nañ yéene, xër nañ di dajale, te lu ñëw rek lu nekk ñu def ko ci daal, amutul lim daal. Yéene ji daal mooy ñu toggal ku yaakaar Serigne Touba ndogu, waaw, te yóbbu ko nag ci ëttub Sëriñ Moussa Mbacke Mohamed mi nga xam ne mooy buntu Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba ci kër Serigne Touba. Cheikh Moussa Mbacke Mohamed moom nag di jëwriñ joo xam ne dafa dàmbale yoonu murid gépp, nga xam ne taalibu Serigne Touba bu koy liggéeyal ci askanu Serigne Touba wépp, ci askanu islam yëpp. Loolu kooku nag bu yilifee ko toll ne Cheikh Ridial Gëm Bamba di ko liggéeyloo ci aw ñam, kon yéene ji rek mooy ñu servir ñëpp. Waa, kàddu yi soññee yi may yëkkati di ko jëme ci taalibe yi mooy toujours ñu xam ne Serigne Touba ma gënal sama bopp du lu ñuy wax, lu ñuy jëf la. Da ngeen dégg baax na fi may waxee mooy Serigne Touba ma gënal sama bopp. Murid boo ko ne yaa gënal sa bopp Serigne Touba, mën naa xeex, waaye Serigne Touba ma gënal sama bopp yaa ngi koy xamee ci jëf. Saa yu ndigal jotee lu jëm ci Serigne Touba nga jox ko yitte, jox ko àq, ndax kat kenn ku ne ci ñun bu amee ngénte wala mu am céet dana ko jox yitte, jox ko àq, def ci lu ëpp li muy def ci ndogu yi. Kon nag saa yun la nee ndogu yi ñëw na wala lu jëm ci Serigne Touba ñëw na, la ngay def ci sa ngénte wala sa céet, itte jooju soo ko defee ci sëñ bi da nga ko jekku ca du la déranger fenn. Waaye nag soo jëmee ci sa bopp mu jaral la fen, mu jaral la lépp, mu jaral la sàcc. Bu dee ci sëñ bi moom ngay jàmbat naqari jamono, loolu nit ku murit bu am fulla du ko def. Kon liñ leen di yokk mooy lu waaye nekk ba dee fekk la ca, da nga koy bàyyi faatu, ndax Yàlla am na fulla yi loo nekk ba dee ñëw moom da lay rey, te bu dee Sëriñ Tuubaa lañ fa yaakaar. Kon lu nekk ba Sëriñ Tuubaa ñëw nan ko bàyyi nekk ci sëriñ bi, ndax sëñ bu nekkee ci moom mooy nekk ci ñun, moo ñuy dundal.